Jotna Ndar Entertainment.
Yeah. Come on now. Alright. The D's and Sriwa. Yeah. Come on. Yeah. Put your motherfucking hand, yo. Yeah. The Dadam style. Yeah. Put your motherfucking hands up. Come on. Yeah.
Yow ni fël fëgg sa first term ci daag dañu nëbbu off sa costal fegees duñu nëbbu ni gës bu ma tëkku ci ring jël ku sama crew dafa xakku ci bër xakko waxaat ko ñu xiin tiggi rim tawaat ko yàgg takk tim yin jàpp gi teewal ko dama am cas ci ni ma rabee di nga aji su may gas du dama rabee flambeau bi dina fly ca mala ko waxaat xaatiri di tokk ci xët xal bi di baxaat fit bi ñu takkaat gen sa gen sa ci raam yu azaka di bom ni bazoka lii du ma da fëkk romb na dëgg dem soo ñu toppee xaalu def lu dëgg dem hip ñu business démb ba tey ñu déglu hop mu witness li ñu semb du fay.
Yeah. Come on. The Dadam style. Yeah. Yeah. Hata faya ku esrime bu wadda dinga taya si Dadam style sit bu gën a haya rakk dinga taraay lu ful sa po lu sa pren lañu saraax su mil ñu sapo fa la gas dance lu kawete quinze mukk sinu xaalu për dinga de quinze ñu attaqué ku dëggu wet dinga encaissé réel sunu hip hop bu kay donkaase gana si la saa bu gën a dip wane sunu motherfucking rap bu gën a kiip dana rip gëpp sunu clan si every fan tëpp tëpp ñëpp ñu naan ku tëbb ñi kan la si gi xëppi cek sunu dem style na bu fukk jënd boom sunu daax si try man ak suma wandee if dara du des rab bu ndax dara du des if li mooy motherfucker dem style every day ñu koy def te duñ si ma style D's and Sriwa from the hood represent Thiaroye Street ñu nëbb li ngay ut.
Jotna Ndar Entertainment.